Ma bu ngeen doon posé nit ñi question, wax bi du gën a yomb.
D'accord, ñëwal nii, ñëwal nii.
Bàyyi kii dem ba pare.
C'est bon, soxna si, ñoo lay ziar bu baax a baax. Yow itam, fan nga bàyyeekoo ak teewaay bi tey fii bi nga ñëwee, li nga fi gis, ban analyse nga si mën a?
Waaw, man Sicap Mbao laa jóge, Sicap Mbao. Depuis ñëw naa fii depuis 7 heures aussi, depuis 7 heures ba tey maa ngi fii. Man nag lu xew bi xumb xumb xumb, du ma won du damay wax ci li nga xam ne moo ma naqari ci réew mi. Li ma naqari ci réew mi mooy wàllu justice bi nga xam ne doxul. Ci kumba am ndey bi ñu doon sentir ci Macky Sall, moom la ñu continuer ba tey di sentir ci Jomaay. Ndax ku mel ni Pape Malick Ndour, xale bu ndaw, feebarul, pattul, làggiwul, presque ñu koy topp suñ 2 milliards et quelque ci affaire Prodac, ñu génn démb ñu ne takkal nañ ko bracelet. Loolu bokk na ci ñu naqari vraiment. Vrai lu ñu nommé sans ministre de la justice comme Yacine Fall bu bëgg a liggéey ba bëgg a liggéey, tant que Diomaye yenn juge yi signé wul tëbal leen, réew mi du changé. Ndax yenn juge yi fi Macky Sall, ñenn ñi fi ñu nekk, Macky Sall moo leen fa teg, te li Macky Sall bëgg loolu la ñuy doxal. Vraiment man li may bañ mooy li daloon Macky Sall.
Lan ngeen di xaar ci côté boobu?
Non, justice bi suñu xol neexul. Man vraiment su ma la waxee dëgg, bu ñu jaxasewaatoon affaire yi, Joma Ousmane Sonko ne tey li ma koy bëgg bu ne woteelaat leen Jomaay, du ma woteel Jomaay. Vraiment dama découragé, ndax moom këram googu mu yor, ñaari jeegam yooyu sax juboowuñu, ndax kii day xëy aw nii, kii xëy aw nii. Ku mënta boole sa kër, gëm naa ne mënoo boole réew ñëpp, te ñëpp mënuñu. Yàlla mi ñu bind ñun ñëpp yemalewul ñëpp. Ndax man bi may ñëw taxi la, am na koo xam ne 4x4 la wàcce, am na koo xam ne car la jël. Kon Yàlla mi ñu bind sax yemale mënta yemale ñëpp. Vraiment ñun kontaanuñ ci moom ni muy doxalee. Lenn kese nag lañ koy conseillé: Yàlla bu ko seytaane nguur jàpp, ndax bu ko seytaane nguur jàppee ba Ousmane Sonko fee mu toog, Ousmane Sonko moo ko fa teg. Ba mu juum ba war Ousmane Sonko, jeune la, am na avenir bu bari, amagul sax 50 ans. Su juumee ba war Ousmane Sonko, mooy li dal Macky Sall dina ko dal, adunaam yàqu na. Kon daal vraiment li ñu koy wax mooy yenn juge yi na leen tëbal, vraiment na tëbal yenn juge yi. Réew mi moom mooy loolu, kenn kontaanul. Bu dee Yàlla devant la justice, kenn kontaanul, ndax ay ku wax wax ju lii nga takkal ay bracelet. Pas mal ñu lan lay doy bracelet. Li may bañ daal di daroon Macky Sall dal, jàpp 4 personnes, 5 personnes, ñi si des nga bàyyi ci bitti. Ñun loolu la ñuy bañ. Justice bi daal na ci taxaw, tëbal yenn juge, loolu rek la ñu soxla, du leneen. Merci waaw.
Yaa wooy, allez-y. Yow itam xëy na ñu daal di ko jël moom itam sa réaction. Ava ñëwal nii tuuti, avancé nii, voilà, face caméra. Ñu nuyu la, fan nga bàyyee ko yow itam, ak xëy na noo jàngatee tey bés beeg, ban message nga ci bëgg a lancer?
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen ziyaare, di nuyu mbooloo bi fi teew yépp. Maa ngi bàyyeekoo Fass Mbao Comico, foofu laa bàyyeekoo. Waaw, di sant Yàlla, ndax man bi ma duggee fii sama xol dafa tooy. Bi ma rombee jaaykat yi ci biti, Touba rek la ma jox màggal. Nga xam ne li ñu yëkkati nekkul lu ndaw, ndax Ousmane Sonko duñu n'importe qui. Kenn ku ne da ngaa bàyyi sa liggéey pour ñëw bisam bi ñu di ko waaj depuis boobu ñu di ko waaj. Kon Ousmane Sonko daf ñoo jaral ñun, ndax biñ ko xamee xëy na yàggul. Man 2021 ci laa découvrir Ousmane Sonko, bi ko Macky Sall commencé di jiiñ, biñ koy jiiñ yooyu. Man 2019 bi ma waree voté, sama rakk bi dem France léegi dafa ñëw sama néeg saraxu ma, ne ma Maam Jaara, ma ne ko mu ne ma voté la Ousmane Sonko. Ma ne ko xaw ma ko, mu wax bay jooy, ma ne ko duma ko voté. Mu dem ci sama yaay, la même chose, ne ko voté la Ousmane Sonko, mu ne ko duma ko voté. Xaw mu wax ba sonn, ñu voté workat boobu te bopp bi rëy, Idrissa Seck, ñu votel ko. Ma votel ko ba pare am déception, ma am lu ma naqari. Léegi 2021 may ma taal sama télé rek, ndax man si télé sax duma ko seetaan. Ma taal rek, ma yem ci Ousmane Sonko muy wax, ma xam ne kii dañ koo bëgg a faagaagal. Ma di ko topp nag, di déglu ay discours am, ma gis loo xam ne ci moom musuma koo gis ci politicien.
Muy lan?
Maanaam dëggu ak jub ak jullite ak baax ak xol bu sell. Borom xol bu sell, kanam gi day leer, boo ko xoolee xam ne xol bi dafa sell. Ma gis ko rek mel ne dafa am daal lu ñuy def sama xol bi, ma bëgg ko. Ma nee naa sama borom kër bu bëgguloon Ousmane Sonko, gëm naa ne suñu nekk du neex. Waaye moo ma gën a bëgg Ousmane Sonko. Ma ko tàggoo daf ma ne demal, barke alxuraanu karim. Di ko ñaanal rek fépp fu mu bëgg a jëmale Sénégal, Yàlla na fa egg ci barke Seydina Mouhamed. Maanaam ñi nga xam ne dañ koo bañ, ñi ko bañ, ñi nga xam ne dañ koo bañ, Yàlla bu seen xol bi sedd. Te instant yi waa boor bee ñoom ñu ngi souffrir.
Loo leen di yóbbante ñoom?
Li ma leen di yóbbante mooy nañ naan galaas rek, instant yi dafa tàng, nañ naan galaas te xam ne soo bëggee noppalu dafa changé. Gis nga naaj génnul, ku sell ki la. Gis nga soo bëggee noppalu, lu Yàlla dogal ci doomu aadama da lay neex.
Lii la Yàlla dogal ci Ousmane Sonko, kon nañu nangu daal, loolu la, nañu féexal seen xol yi daal naan galaas. Salaamaaleykum wa rahmatullah, merci beaucoup.
Jërëjëf Mame Diarra, merci, jaajëfal ko bu baax a baax. Mu ngi noonu, ñu daal di jël xëy na yeneen réaction kilifa yi, ziar nañ la bu baax.
Yéen mbokk yi, maa ngi leen di ziar, di kuy sa tur ak sa sant.
Yow itam.
Ñaanal président Ousmane Sonko ak Diomaye nag, Yàlla tàppe seeni xol te boole leen te boole xol yi, parce que ñoom ñaar mooy ndamul Sénégal, ñoom ñaar seen ànd mooy ndamul Sénégal. Képp koo naan koo gis mu naan na Sonko dem def nii def nii, noonu réew mi la. Ndamul Sonko mooy ndamal Diomaye, ndamal Diomaye mooy ndamal Sonko. Dégg nga, na ñun ñëpp nañ leen ànd topp seen ginnaaw, jàpp leen te ñaanal leen ñu am ndam, parce que suñuy doom lañu ak suñuy sët. Ñun fekkee nañ Senghor, fekkee nañ Abdou Diouf, fekkee nañ Ablaye Wade. Ablaye Wade keroog le 22 août 85 bi ko Abdou Diouf di njëkk a teg loxo, ñu ngi taxaw di ko xeex te Abdou Diouf njëkk a teg loxo ak papay Jean Paul ak papay Barthélémy Dias, Jean Paul Dias. Dégg nga, fi la ñu fekk. Mais Yàlla daf ñoo indil ko ay xale yoo xam ne ñoo war a soppi réew mi, indil ñu ci jub ak jubadi. Ablaye Wade bi mu ñëwee, lu mu ñu indil? Damaa bëgg a créer ay milliardaires. Lan la fi créer? Ay sàcc. Ah, lan la fi créer? Dañuy wax ne dëgg. Ablaye Wade bi mu toogee damay créer ay milliardaires. Ana milliardaires yi mu doon créer? Nañ leen wax ne dëgg. Dégg nga, ñii ñëw nañu jub ak jub ak jubalti, te loolu la ñu mag ñi yare, looloo amoon ci réew mi démb. Bu Sénégal demee ba dem nii lu am ci réew mi. Maa ngi wax nag message sëboor si, di wax premier ministre na dimbali sëboor si. Mansour Faye dafa toog bureau ba mu neexu clim bi ko ëpp, mu signé di ne benn oto ba mu dawati à partir de minuit. Loolu tegu ko fenn. Waaw, boo marise gii ñu jël ko jox ko ay receveur yi dem dikk, ay receveur yi dem dikk ñu yor boo marise, boo marise doxul, transport Ndakaaru doxul, dara doxul. Dégg nga, dara doxul. Kon nañ xoolaat transport Sénégal. Sëboor si, xoolal sëboor si, ko génnal ci biir liñ fi nekk ci ay biis, ñii jóge Kédougou, ñii jóge Tamba, ñii jóge Ziguinchor di daw ci guddi gi. Te ku ciy dox guddi gi pour ñu bàyyi la nga jàll, da ngay joxe sa xaalis soo ko jàll. Nañ ñu di dañu di arrêt minuit bi, oto yi daw ba bët set niñ daan dawee bu njëkk. Accident mbiri suñu borom la. Man mii fii ma taxaw su ma war Ah.
Yëkkati nañ ko keroog. Décret boobu yëkkati nañ ko.
Dindi wuñu dara. Oto yi benn du ci daw à partir de minuit. Buñ ko dindee, xëy na événement bi moo tax ñu ne dindi nañ ko, mais dañ koo war a dindi. Ne Mansour Faye toogoon ba signé décret bi lañ war a toogaat signé décret bi, nañ bàyyi oto yi ñuy daw ba bët set niñ daan dawee. Dégg nga, boo marisé ñu taaraal ñu ko, xool ñiñ ko jox, mënuñu koo yor te mënuñu koo doxal. Nañ waxante dëgg, réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Transport boo xee ñun ñëpp la doxal. Waaw, jërëjëf, maa ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp nag jàmm.
Jaajëfal bu baax a baax.
Salaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant. Man Ndar laa jóge, bi ci guddi fi laa fanaan. Fi laa fanaan. Ndax bëgg Ousmane Sonko, ndax yaayam.
Bis bi def leen ndànk.
Ndax yaayam moo waxoon ni Cheikh Sidaati moo ko ñaanal.
Ndànk ndànk.
Kabira ni ko daa mos a am doom joo xam ne dana mos a téye réew mi. Te man ni ma ko bëggee, daf dul war wax lu du wax lu dul dëgg. Te ñun waa Ndar dañu sonn, foog mu ñëw dimbale ñu. Ndax am na lu fa nekk loo xam ne foog mu ñëw taxaw ñu wax ko sunu doléance. Su xoolee sama kanam gi dana ma xam. Ndax ba mu mettee man la woon, ban ko dàqee maa fay hôtel ba. Man maa fay hôtel ba, ban ko joxee bët bu bët. Sama doom moo ni ko bu ci dugg dan laa yoole ci bël bi. Nanu dimbale ñëw, Ndar tas na. Ndar jaxase nan ko, maa ngi nii di wax, waaye bu ma daan dem ñuy toj sama kër. Te maa nga dëkk domaine maritime. Fa laa dëkk ca booru géej ga, mool amatul dara. Foofu ñu ngi bëgg dee, na ñëw. Na ñëw mu xool foofu lu fa xew, wala mu yabal xale lu Pastef yi ñu ñëw, ndax waa APR ñoo fa nekk ba tey di rajaxe kër yi, di couper courant yi, di couper ndox mi, ndax projet bii baaxul ci ñun. Waxoon naka ni ka baaxul, baaxul, na ñëw dimbale te Yàlla tax. Bu wootee guddi maa nga fa, bu wootee bëccëg maa nga fa. Na ñëw, lu ko metti metti na ma, lu ko naqadi naqadi na ma. Su ma daan dem léegi Ndar ñuy toj sama kër, na ñëw woo waa Pastef yi ñu ñëw foofu, waa APR yi ñoo fa nekk ba tey, na ñëw. Na ñëw Ndar mu xool la fa xew. Ku wàññi ceeb, wàññi dëwlin, wàññi essence, deseloo ko dara. Ku bëgg xaalis nag da ngay dem nga liggéeyi. Ñi yuuxu mooy toog moo dox. Man mii Salimata damay liggéeyi, nan dem liggéeyi te mu jàppale xale yi te Yàlla tax. Loolu laa amoon li ma wax.
Merci beaucoup, jaajëfal la bu baax a baax.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Taxawaay bi rafet na trop trop. Yéen surtout yéen journalistes yi, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, ndax liggéey bi fu mu mënta yegg ci Sénégal.